Makan Meng, le digne fils de Gaston Mbengue, moo ànd ak structure Gaston Production le 23 février ci Arène nationale. Modou Anta bu Thiès moo fa war a jàkkaarloo ak Prince, le nouveau phénomène de l'arène. Combat boobu rek njarndéem. Gaston Production ne combat boobu la ñuy jël def ko drapeau Serigne Modou Niang, borom Mouniang Production, mi nga xam ne yàgg naa teewal lamb fu ne. Ci bésu le 23 février, mbokk yi nag, bu leen fàtte, mooy deuxième journée CLAF Gaston Production. Poule A bi, Petit Niang moo fay jàkkaarloo ak ñàkk jariñ. Bébé Guy gi jàkkaarloo fa ak Tmax. Ci poule B ba, Eumeu Junior dina fa jàkkaarloo ak Bébé Talla. Sey Jàmbaar jàkkaarloo fa ak Garo Gar. Cey CLAF bi dina doy waar de. Waaye mbokk yi, ci bésu le 23 février, Petit Baye Fall dina fa jàkkaarloo ak Oligans. Lo Karim jàkkaarloo fa ak Fils de Kati. Ramdan dina fa jàkkaarloo ak Confiance. Calki jàkkaarloo fa ak Doki. Papa Ndiago jàkkaarloo fa ak 55. Waaye mbokk yi, ci bés boobu, Makan Mbeng nee na sama sponsor leader du kenn ku dul 1xBet, les Ali Chocolat Dilia, Huile Kadi, Boisson Énergie King Café, Dibiteri Uba, restaurant Le Calo. Entrée supporter, Makan ne 3000 francs. Annexe loge mu ne 10 000 francs. Loge officielle 30 000 francs. Mbokk yi, lamb ji nag en direct ngeen koy seetaan fii ci Sénégal sur la télévision nationale, la RTS 1. Pour yéen ñi nekk ci diaspora bi, seen affiche.com dong ngeen ko mën a seetaan live pay per view. Kon rendez-vous baa ngi noonu le 23 février ci Arène nationale. Modou Anta bu Thiès, Prince, le phénomène de l'arène. Ñu ànd ci nag, mbokk yi, ak Gaston Production.
Mu ngi noonu, borom xam-xam, le grand reporter.
Kii dama koo ragal.
Mais père, maa ngi lay ziar baax a baax. Mais père, casquette bi, casquette lan la?
Mais casquette bi, casquette JOJ, les Jeux olympiques de la jeunesse.
2026.
2026, président Diagne Ndiaye moo ma ko jox quoi. Ginnaaw bi ma làkkee tubaab yi noonu, daa kontaan.
Waaw, mais yow dañ lay soxla ci liggéey bi, liggéey yow liggéey.
Waaw, nee na ma soxla nañ Nee na ma soxla
liggéey sport. Liggéey sport dañ la ciy soxla ci réew mi. Fi nga jaar, macha Allah, tey xale yëpp ngay seen roy, waaye ñuy copier ci li nga xamante ne yaa ngi koy def. di Nafar aussi face à face yi nga doon def.
Merci beaucoup. Merci.
Reportage yi nga xamante ne doon ko def yëpp, vraiment dañ koy suivre ba léegi. Ama Baldé ak Franc, tey ban jàngat nga def ci ñoom ñaar seen
Waaw, sama gis-gis, Ama dafa def erreur de stratégie. Parce que ndox du bàyyi yoonam. Ama dafa am luñ ko xamee, mu nekk un lutteur offensif, un lutteur explosif, du xaar adversaire. Mais tey, pour la première fois, ma gis Ama, arbitre sifflé, mu dellu ginnaaw. Loolu du force am. Nit boo bàyyee li sa mënin, boo moytul nga juum ci làmb. Donc dans ce combat là, li nga xam ne moom la waroon def mooy déclencher hostilité yi, samp jaaga, xeex ak ki nga xam ne moom mooy Franc, jéem ko toucher pour wàññi ko, parce que Franc mu nekk en pleine possession de ses moyens moo ëpp doole Ama. Bi ñu sumee ko tey, bi ma ko xoolee laa xam ne physiquement il est bien préparé. Donc tey li nga xam ne moom la ñu gis mooy Ama bi mu defee erreur stratégique boobu, nanguwul dem song ji ki nga xam ne moom mooy Franc. Bi mu déclenché xeex bi, Franc lu mu wut mooy jàpp rek, parce que lu mu jàpp moo ko moom. Bi mu ko jàppee, da ko daan très facilement. Donc ça veut dire que Ama tey, man j'ai même, je me pose des questions: est-ce que Ama nekk na à 100 %? Est-ce que Ama dëgg-dëgg physiquement il était prêt? Est-ce que indi na doole ci làmb ji? Parce que ni ko Franc daane dafa yomb. Mais Franc daal, encore une fois, wane na ni mbër la bu nga xam ne yaramam fendi na ci bëre. Bi muy dugg ci mbapatu séeréer yi, dañ ko daan daan facilement, dem na ba kenn mënatu koo daan. Dernier combat moom ak Reug Reug, ah, fële ca Mbour, dañoo dem ba ñoom ñaar sax saagante sax def nañ ko.
Mooy ba Gris Bordeaux def face à face.
Voilà, ñu dem ba par point la ko mujjee la ko lañ ko mujjee daan. Kon nga xam ne ci bëre yaramam fendi na. Et puis mu nekk ci keppaaru Modou Lo, donc di entraîner, nekk un superbe athlète, am doole, pare. Donc aujourd'hui li mu jàpp moo ko moom, daan na ko facilement, buntu làmbam day ubbeeku.
Kon Ama Baldé deful erreur technique, deful erreur tactique ci combat.
Erreur tactique la def. Erreur tactique bi mooy la mu mënoon la bàyyi, mooy arbitre sifflé, Ama dox sa kaw, yan la loo attanul. Tey Ama dafa dellu ginnaaw, loolu la warul def.
Waaw.
Warul dellu ginnaaw. Ama song la xam, xaw ma ku ko bëree loolu nag. Mais vraiment bu dee loolu lañ ko jox comme consigne, tooñ nañu ko, parce que Ama li mu mën mooy songu dóor.
Arbitre jox Franc victoire bi, moom mu def ni bàyyi na bëre comme ni ko yenn mbëri di defee bu ñu daanoo. Loolu noonu yow lan nga?
Non, déception la rek. Mais Ama fu mu toll bay bàyyi bëre? Ama fu mu toll bay bàyyi bëre? Non, na dem defaru jiwaat, mi ngi ak avance su jàmbur bi. Fu muy bàyyee wala day delloo avance bi? Non, loolu déception la rek, mais na dem defaruwaat.
Gëmoo loolu quoi.
Non, Ama mënta bàyyi ah.
Mu jóge ci mbëru mbapat comme ni nga ko waxee, dem di songiwaat beneen mbëru mbapat.
Bu gën a dangereux sax à la limite.
Waaw.
Ah, muy Reug Reug.
Kon lan lay laaj pour mu génn ci combat boobu?
Ah non, une préparation méticuleuse, une préparation très sérieuse. Ama na génn réew mi dem préparer ci. Parce que pour man, non, franchement, Ama des na ci wàllu doole. Il faut mu dem ay professionnel yor ko, mu tëju liggéey liggéey bu mucc ay. Bu dee yaramam dafa am lu ci nekk, mu dem faj ko. Waaw.
Franc moomu fan la jëm? Keroog def na face à face triplex. Balla Gaye wax mënu ko booy ñëw indiwaale sa ngemb. Eumeu Sène wax mënu ko booy ñëw indiwaale sa ngemb. Boy Niang woote mënu ko indiwaale sa ngemb. Ñooñu jax jàpp nga ni si ay potentiel adversaire am lañu, wala am na yeneen mbër yu mën a bëree avant muy bëri?
14 combats, 14 victoires, ku la sañ a bañ, xanaa ku la ragal. Mais tey làmbam dafa ubbeeku, dafa war a dugaat Pikine.
Eh.
Waaw, moom ak Eumeu Sène ñor na xom, moom ak Balla Gaye. Bu Balla Gaye pare ci li mu yanu noonu digganteem ak Siteu, après lu ci munti am, moom ak Franc combat la, mook Sa Thiès combat la, mook Tapha Tine combat la. Moom lambam dafa ubbeeku parce que lamb ji tey ci la doon jógee toog sur ce qu'on appelle un piédestal, maanaam toog tim gars yi di xool ku la neex nga jël ko. Mais lambam ubbeeku na. Ama nag lambam day gën a fermé wu parce que Ama déjà ñi nga xam ne ñoom la tollool te war a bëre ak ñoom te ñu yéegandoo au sommet de la hiérarchie, ñu ci bari Pikine la ñu dëkk, du bëre ak ñoom. Waa Géejawaay bu fa demee du bëre ak Balla Gaye, du bëre ak Sa Thiès, du bëre ak Lac de Guiers.
Du bëre ak Lac
Donc buntu làmbam dafay xaw a tëju tuuti, ay adversaire am di gën a néew. Mais en tout état de cause, ñu ngi waat ci làmb ji, na xool yan adversaire potentiel la war a bëreel, mu bëre ak ñoom, parce que nag jël na avance bu nga xamante ni nii na xaar ba génn ci soog a lijjanti ñeneen ñi mu bëreel.
Mais diggante Reug Reug ak Boy Niang aussi, dafa mel ni Franc bi war na fa mën a am adversaire.
Waaw, ku ci daanu yëpp mën na ci am adversaire. Waaw, Franc kay nag moom mooy seet.
Mooy maanaam ko yem instant moom la ñëpp bëgg a bëri.
Mooy choisir. Franc mooy choisir.
Non, man peut-être xam naa posé nga ko question ni Ama Baldé bëree ak Franc, yow xaaroon nga ko ci la tàndee?
Non, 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 je ne m'attendais pas à ça. Moo tax ma ni stratégiquement, Ama tactiquement li muy indi baaxul. Parce que dafa am lu nga xam ne moom lañ ko xamee, moom doomu Falaye Balde ji, moom sëll bu ndaw bi. Mooy bu arbitre sifflé mu dox sa kaw, agressé la. Donc loolu tey bu ko deful, arbitre sifflé ma gis Franc dellu, Ama dellu ginnaaw. Non, j'ai été surpris parce que loolu du mëninam. Xaw ma ku ko bëreloo. Mais loolu du mëninu Ama. Nit dafa am lu nga xam ne mooy sa point fort. Gis nga benn clé mbër daan tëj na ci làmb.
Dëgg la.
Benn stratégie mbër tëj na ci làmb. Tafa Gueye lu mu daan wax: "J'attaque, je cogne et je gagne." Ci la tëj làmb. Donc tey Ama dafa nekk mbër bu nga xam ne xamul dellu ginnaaw, warul dellu ginnaaw. C'est un lutteur explosif et offensif. Aujourd'hui, il a été vraiment très attentiste te loolu moo ko yàqal làmbam. Dafa déglu ki nga xam ne mooy Franc ba mu ëpp, bàyyi ko mu diriger. Franc lu mu jàpp moo ko moom.
Lu mu jàpp ko moo ko moom.
Lu mu jàpp moo ko moom, doo ko bàyyi mu jàpp la. Da nga koy jéem a dóor wàññi ko, bu wàññee ko nga jéem a ak enchaîner ak action bëre. Mais boo ñëwee di dóor mu dóor, moom bu la jàppee daan la. Non mais Franc tamit, xam nga ne Ama tey li mu bëre, wax dëgg Yàlla, baaxul.
Qui va arrêter Franc?
C'est la grande question. 14 combats, 14 victoires, xale bi, njaago bi.
Modou Lo l'avait fait.
Njaago bi am na doole, macha Allah, am na encadrement. Am na entraînement, am na gàllaaj.
Am na gàllaaj. Mais Lac Rose ni mu abordé combat bi tey, noo gisee?
Lac Rose, avant combat bi am na ku ma si laaj, ma ni ko dafa war a jege Liss Ndiago, woo ko ci xeex bu dul dëgg ci moom. Bu yëkkatee loxoom nga jiwaloo ak moom, jéem a bëre ak moom. Mais bu sampee jaaga xeex ak Liss Ndiago, Liss Ndiago da koy dóor mu wàcc. Loolu laa waxoon te loolu moo am. Il a fait l'erreur ñëw xeex xeex bu désordonné, xeexu mbedd, dóoral ma dóor, te Liss a ko gën a dis loxo, Liss dóor ko mu wàcc.
Jërëjëf, kontaan ci yow.
Jaajëf.
Makan Meng, le digne fils de Gaston Mbengue, moo ànd ak structure Gaston Production le 23 février ci Arène nationale. Modou Anta bu Thiès moo fa war a jàkkaarloo ak Prince, le nouveau phénomène de l'arène. Combat boobu rek njarndéem. Gaston Production ne combat boobu la ñuy jël def ko drapeau Serigne Modou Niang, borom Mouniang Production mi nga xam ne yàgg naa teewal lamb fu ne. Ci bésu le 23 février, mbokk yi nag, bu leen fàtte, mooy deuxième journée CLAF Gaston Production. Poule A bi, Petit Niang moo fay jàkkaarloo ak ñàkk jariñ. Bébé Guy gi jàkkaarloo fa ak Tmax. Ci poule B ba, Eumeu Junior dina fa jàkkaarloo ak Bébé Talla. Sey Jàmbaar jàkkaarloo fa ak Garo Gar. Cey claf bi dina doy waar de. Waaye mbokk yi, ci bésu le 23 février, Petit Baye Fall dina fa jàkkaarloo ak Oligans. Lo Karim jàkkaarloo fa ak Fils de Kati. Ramdan dina fa jàkkaarloo ak Confiance. Calki jàkkaarloo fa ak Doki. Papa Ndiago jàkkaarloo fa ak 55. Waaye mbokk yi, ci bés boobu, Makan Mbeng nee na sama sponsor leader du kenn ku dul 1xBet, les Ali Chocolat Dilia, Huile Kadi, Boisson Énergie King Café, Dibiteri Uba, Restaurant Le Calo. Entrée supporter makan ne 3000 francs. Annexe loge mu ne 10 000 francs. Loge officielle 30 000 francs. Mbokk yi, lamb ji nag en direct ngeen koy seetaan fii ci Sénégal sur la télévision nationale, la RTS 1. Pour yéen ñi nekk ci diaspora bi, seen affiche.com dong ngeen ko mën a seetaan live pay per view. Kon rendez-vous baa ngi noonu le 23 février ci arène nationale. Modou Anta bu Thiès, Prince le phénomène de l'arène. Ñu ànd ci nag, mbokk yi, ak Gaston Productions.
Kadi borom lamba.